Lu ñuy waxtaane bokk na ci coowal suuf lu jëm ci wàllub fichier électoral bi nga xamante ne nag ginnaaw audit ba lii lee di kujje gi jàpp ne nag ànduñ ci la fa daal di ruse ca ñoom ñoo ko daal di woon sàkku, ak itam coow li am ci wàllub hôpital yi, rawatina foofee ca hôpital bu Magatte Lô bu nekk ca Linguère. Ban taxawaay, ban jàngat ci 88 lay doon 628 98 98.
Dootuma bàyyee.
Salaamaaleykum.
Birama, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Maam Mor de Patte d'Oie moo lay siyaare de.
Delloo ziar Dia.
Di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak koor ak jàmm, di ñaanal sama ñetti ustaas yi ko gudd fan ak xéewal, di siyaare màbb ba ca Fatick, di ko ñaanal gudd fan ak xéewal ak koor ak jàmm. Su loolu jàllee nag, coowul suuf si moom, coowul suuf moom yàgg dafay am. Waaye nag ki nga xam ne moo fa demoon dafa wutiwul dara, munoo fu dara xew nga dem teew fa. Loolu moom fépp foo ko defee, boo amee fi problème da nga am feneen ëllëg problème bu gën a garaaw boobu. Parce que ñooñu ba kii di lijjanti suufam fu ñu ne woon soosu ba mu ko lijjantee yàgg na def am projet ñu fa nas. Dañoo war a waxtaan ba déggoo, mais ñi ci seen yoon newul ñu génn ci. Sénégal ñi ko yàq mooy ñi nga xam ne dañuy jaxase askan wi. Fu ñu dégg ni kundum ñu dem fa dem dal fii, dal ca gouvernement ba, dal ca ñee, dal ca ñee. Suuf si il faut que nit ñi liggéeyee ko. Li ñu war a def mooy bàyyi Babacar Ngom lam fa am ba mu ko fay am booba ñëpp a ngi fi toog yor seen i bët. Ña fa dëkk nañ toog moom, waxtaan ak moom, trouver solution. Du dëgg, loolu mooy yoon. Mais ku sa yoon néewul nga taal fa war a dem, bu ñu la fa rayee sax da ngay perte sa bakkan. Bu ñu leen ko deful tey daañu leen ko def ëllëg feneen. Nañ bàyyi yëf yi ñuy def. Guy Marius Sagna mënul fu ne mu teew fa, lu ne mu wax. Li mu war a def mooy wuti am métier liggéey. Ci ngoon bi ma ci waxee dégg naa ko laa mu ñëw di tël-tëli naan suuf sa ñee ko moom, yonente ba mu demee fee daa ñaan suuf, Sëñ Tuubaa ba mu demee Njaaréem, Sëñ Tuubaa mos a ñaan dara. Tubaab bi ba mu ko jëlee moo ko yóbbu Njaaréem, booba fa yóbbu kër gu mag mbay dee lañ ko tuddoon, ku ko bay dee. Bañ ko fa yóbbu mu leen fee ma gën a daal di fay toog, ñu daggal ko fa lam soxla. Tuubaa bi ba mu fay dem ak tàkk la gu dara ak mbooy mu dëkk fa. Fépp suuf mos a ñaan kenn ku yàlla borom. Daar muy Daaru Salaam ak Mbàkke Kajoor ak amul fenn fu mas a dem ba ñaan, day dem toog rek ñu dagg lim soxla jox. Mos a ñaan dara. Buy wax na waxe leneen, bu xamul li wax mu noppi. Nit ki bala ngay tontu ci aw xam da ngay xam li ngay wax, waaye yor salaam yi di welli welli loolu tegul fenn. Nit ñi nañuy wax dëgg ci yàlla tax. Babacar Ngom suuf sa sàcc ko, fenu ko, daa dem wax ak moom bañ dagg ko teg ko ci loxoom. Ku sa yoon ñëw da nga cee war a maandu. Coowul suuf moom musta jóg ci àdduna bi, fépp lay am, mais dañ koy mujj rek la mu sedd. Donc après la guerre la paix. Mais ñi koy xumbal di ci yokk ñoo ko yàq. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama. Waaw, man la El Hadj Malick Sall, dëkk Thiamène ci yoonu Mon.
Aha, déet waay.
Birama, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar Sall.
Te di la balu àq ci koor gi.
Aha, ñoo ngi lay baal.
Fi may tàmbalee li xew ci nun. Mooy li xew Linguère.
Waaw.
Birama.
Waaw.
Xam nga bépp nga ne lan moo ciy mujj. Bépp nga ne bépp man ngay saaga. Mooy mujj foofa. Maanaam ngor dafa am picc muy wax ngorkaan. Dafa songu garab gu ñuy wax jalambaan, gajj gajj mu dëgër këng, mu dar bopp bi metti. Mu geestu yem ci bépp, siin ko ne ko: bépp yow man ngay saaga. Wadd gor bépp. Gis nga ña waral mbir mi, dara du leen ci fekk. Xam nga tey ci journal yi déglu naa ñu ne yóbbu nañ fa ay matériel. Mbir wala déet? Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Wax nañ ne yóbbu nañ fa ay matériel. Hôpital ba, ministre bii fi nekk tey wala yi ko jiitu, ndax ñoom mos nañoo dem visiter ko, yóbbu fa ay matériel, xool la fa manqué wala lu mu war a mel ñu yóbbu ko fa? Duñ ko. Tey nag bi ñooñu dee ba pare ñu bëgg a parafito di fa yóbbu matériel, lan lañ koy doyeeti foofa? Luñ ko fay doyee mooy li may wax: jaan dem nga topp ci watit bi di dóor, du jaan. Lii rey jaan mooy nga taxaw, jaan taxaw nga dóor ci kawam, loolooy rey jaan. Léegi nag ban hôpital moo ciy topp? Hôpital yi ci des yëpp nañ dem yóbbu fa matériel. Xam nga bi daaw bi problème bi corona ba, xaw ma corona la xaw ma, bi mu amee dal nañu ci Casamance. Kii dem na fa, docteur Seydi la xaw ma, dem na fa wax ne foofu matériel bi amu fa. Ca saasa lañ fa yóbbu matériel.
Ñoom dañuy toog ba mu neex leen rek wala ba dara xew ñu doog a jóge ci. Ba kañ? Ana ban hôpital moo ci topp? Gis nga Birama, suuf si ñi ñu koy jox ñu am fa ay hectares, am kii nu mu tuddati, am ay kayit. Gis nga ñooñu dëkk Ndengleer, amul ku fa mën a am 3 hectares yu am kayit, mënuñu ko am. Jërëjëf.
Jërëjëf Malick Sall ca Italie. Coowal suuf si lu jëm ci wàllub fichier électoral bi ak la xew ca wàllub hôpital, hôpitaux yi bu ca mujj foofee ca Linguère. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Birama.
Aha, kooku?
Maa ngi woote yow, maa ngi lay nuyu.
Aha, ñoo ngi lay fay, sëñ bi.
Waaw, man dama bëgg a wax ci affaire suuf si lu tuuti rek. Li ma ci bëgg a wax, man expérience laa si wax. Gis nga, nit ñi dañuy dugg ne li ñuy wax xamuñu dara, dañu war a noppi. Alors yow yaa xamul dara. Man jël doon exemple yu concret. Xoolal, boo demee Sébikotane, dëkk bu ñuy wax Kër Ndiaye Lo, ba ngay yegg kilomètre 50, benn naar famille Filfili moo ko nangu ci suñuy papa, suñuy nijaay. Xale Sébikotane yëpp fa lañ doon fowee, di fa jëlee ay fruits clochard di ko lekk. Xale Sébikotane mosuñu feebar. Loolu man je ne sais même pas ñaata hectare la. Léegi bi mu ko nangoo, ñu ne naar bi da koy exploité. Bon, yaa ngi jël ay nit di leen liggéeyloo, di leen fay ay salaire yu misérable yoo xam ne tekkiwul daanaka dara, di jëli ay nit ba Thiès. Loolu bon, inspection ak yu mel noonu ñoo ci war a wax ci wàllu salaire yi. Li ñuy fay nit ñi du dara. Mais di ci gën a garaaw mooy bi mu nangoo tool yi ci jamono Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, ñëw na fa def ci médiation yu am solo. Bi loolu passé, lan moo xew léegi? Naar bi dagg na fa benn espace bu ngand ci lu mu nangoon, def ko cimetière privé, maanaam ay armeel yoo xam ne nii libanais bu gaañoo feneen, boo ñëwee da ngay fay ñu jaay la bàmmeel. Demal kilomètre 50 nga vérifier ko lu may wax. Am na partie bu mu dagg, jaay na ko ay usines yu nga xam ne ñu ngi fay defar mu ak kotol ak yeneen ak yeneen. Léegi suuf soosu nga nangu woon ci nit ñooñu, ñu ne nag exploité, yow yaa ngi ko dagg di jaay, mu nekk ay milliards, nga sakkaat xaalis boobu yóbbu ko biti réew. Léegi li nga nangu woon seen suuf ci seeni maam, seeni baay, léegi génération yi di ñëw dañuy continuer di torox rek. Alors bi ci topp, sénégalais bu waxee ñu ne diw day liggéey, mais diw bu ñëwee di labourer suuf si, du ko labourer loxoom. Tracteur 5 million lay jar fii. Am na benn partie bu mag ci Scandinave, tracteur rek lay jaay 5 million. Fii nga koy jëndee ba mu ñëw Dakar, mu wàcc Dakar ak garantie, 5 million nga génne ko. Mais bu ñu dajalee xaalis boobu ñu génne woon barki démb, defoon ay fonds, ay crédit de prêt, mais gars yi, baykat yi mun nañ ci jël jënd ay tracteur bay. Babacar Ngom ak Demba Ngom ak keneen Samb. Mais soo ñëwee fekk ñu doon bay, yow am nga xaalis, am nga ay moyens, ñii ñoom moom suuf.
Aha, jërëjëf, jërëjëf mbokk moomee woote foofee ca biti réew. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Allo.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo. Aleykum salaam, Mr Birima.
Aha, kooku?
Diop, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal.
Ñëpp a ngi lay fay.
Mais Mr Birima, ci affaire fichier bi, xam nga fichier bi dafa bu njëkkoon jamonoy Abdou Diouf ak jamonoy Abdoulaye, dañ ko nekk, dafa nekkoon en ligne. Ñëpp di ci mën a accéder. Mais avec l'avènement de Macky Sall, mais daf ko dindi. Naan na ay problème mu sécurité ak yooyu quoi. Mais suñu fichier ba léegi ma nga Kuala Lumpur fële ca Malaisie. Xam nga li ñuy wax ci affaire tappalay Macky Sall yeeg njuuj njaaj, il veut pas organiser des élections. Fi mu nekk nii, alibi yëpp, alibi la ñuy wut naan opposition bi ñoo nangu des élections. Mais ñi doon traité fichier bi, mais ils ont donné des recommandations. Il y a 33 recommandations ak ay incohérences yu ñu ci wax. Liñ ci mën a noté, il y a 900 et quelques inscrits yoo xamante ne dañ leen inscrit sans carte d'identité, ah 579 000 yoo xam ne ñu leen def ne peut pas voter, 515 000 yoo xamante ne dañ leen def changer seen bureau de vote, ah 400 000 inscrits yoo xamante ne ça va après les élections 2019 la ñu leen inscrit. Waa après élection yi 19 2019, yow Birama, fan nga dégg ñu ne ubbi nañu pour inscrire? Fan nga ko déggee? Ñu dégg nga ko ba yow Birama?
Maa ngi lay dégg weñ.
Voilà, bon, donc y a des incohérences yoo xam ne gis nga fichier bi, bu ñu bëggee mu leer, il faut que opposition bi accéder ci fichier bi, ñu bokkandoo càmbarandoo ko. Jarul sax ñu wuti ay nit à l'étranger. Sénégal yi mën nañ ko càmbar ba lépp leer, même bu nekkul 100 % sax normal. Mais bu ñëpp a xoolee ba amul leen tey, ñu ànd dem élection. Mais Macky Sall ci boppam moo bëggul dem élection, ci ay tappale njuuj njaaj ci la nekk. Man li ma ci xam daal mooy rapport de force, wan ko ne que moom moo réew mi. Su bu sa 2 ans et demi jotee nga dem sa yoon. Mais ñoom dekkuñu ci dynamique gu dem jaxase dëkk bi la ñu bëgg, Indi fi ay instabilité pour mën a yàggaat ci pouvoir bi. Loolu mooy rôle, mooy moo gis tapage yi nga gis ak menaces yi yëpp, bëgg a taal dëkk bi dong la. Ñoo ngi jéggalu.
Jërëjëf Diop woote ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ki la jox nga lekk bëggul nga dee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Birama. Alaaji Birama, kàddu yi war nañ koo yar di ko defaraat. Sa président dëkk naan day ñu jaay day tappale wala ngay def, xam nga ni ñun dañoo xaw a yarati ko, na ma yàlla jéggal. Beneen bi ci des mooy coowul suuf li ñuy wax, maanaam Babacar Ngom, koo fi gis mu yor suufu maamu jaamur, seen maama ko ko jaay. Suuf kenn du dem jël toolub jaamur na dama koy jël par la force. Ñoom ñoo jël ay hectares jaay ko, nit ñi jënd ko. Soo jëndee hectare nag 2 millions wala 3 millions, soo demee ba mën a jar 50 millions, kooku sens la. Ñun fii ñu dëkk ci Mbàkke, fu fi tëli masaana jaar, fu fi tëli jaarul dan la koy may. Tey fu fi tëli jaar ña ngi la koy jaay 7 millions, 10 millions ba 15 millions. Touba gii Maam Mor Dia di wax nii, am na ci pàkk yoo xam ne bi leen ko sëñ bi di may danaa seeb àll kenn du ko. Tey boo yoroon 10 millions bëgg fa pàkk, mënoo ko faa am. Loolu yàlla mooy doxale noonu. Beneen bi ci des, waa Malicounda dama leen di ndokkal fu la jin am, bu ko ñëpp defoon ñu am ful am fayda, parce que politicien munoo ne lu xew nga ñëw di jaayee lagar lagar rek, lambar lambar naan dama koy régler, damay def nangam. Kenn ku ne parti ba nga bokk nga mën a régler, mais réew mi ñoom mënuñu koo régler. Dénkuñu leen ko, faluñu leen, faruñu leen, lamb ñu réy li ñu rek wax ju ñaaw ak yaradi ko, parce que réew yoon lu mu bon bonoon am na yoon ñu tane. Am na ci ñoo xam ne seen dëkk amatu yoon. Léeg-léeg ñuy wax ñu naan yoon mu bon, nit da nga yar say kàddu, mag day yar kàddoom ci réew, defar loolu mooy defarum réew, defarum penc. Waaye loo neex nga wax sa président, loo neex nekk état naan nañ jaay force ak nañ def nangam, sa njaboot day génn wala da ngay génn. Loolu ay caaxaan la, c'est des conneries. Nan yar seen bopp te xam seen bopp, loolu mooy dëgg. Président du seen morom, moo leen yilif, yilif seen i waajur, kum naqare kum neex, loolu yàlla dogal. Salaamaaleykum taala wa barakatu.
Ñu daal di ko jaajëfal Alaaji Xaas Mbay foofee ca Mbàkke Bari. Ñu daal di jël keneen ci 88. Salaamaaleykum.
Ca Mbàkke Bawol la du.
Mbàkke Bawol, Mbàkke Bawol, waaw, ñoo ngi lay fay, Alaaji Boy.
Man damay ñëwaat ci fichier ba ca la ma ca waxoon rek, Birama. Dan ne dañ jógee élection, ne nan ko audité. Audité nañ fichier bi. Ñu jël étape 1 ba étape ban ci mante, amul benn étape boo xamante buñ ci jógee avant ñuy jàll ci étape suivante bi te concertation amul ci seen biir, ñu relever certaines incohérences. Suñ demee ba conclure ne fichier bi mën na sa cee dem ay élection, mën na sa cee dem ay élection. Damay wax ne toute œuvre humaine n'est pas parfaite. Bu ñuy xaar un fichier à 100% nickel, amul ci benn liir réew. Certes, il y a des erreurs de paramétrage, on peut les rectifier au fur et à mesure. Il faut nit ñi xam ne élection yi moomu ñu ko, askan wee ko moom. Il faut ay élection am. Rythme bii ñu bëgg a doxee, mënuñu continuer di auditer auditer. Bu ñu ko continuer, élection du mas a am ci réew mi. Te askan wi am na gox yoo xamante ni maire ya fa nekk, askan wi dañoo yàkkamti pour jëlee leen fa ndax amalul njariñ yu askan wi. Te bu élection amul, ñooñu duñ fa jógee. Am na gox yoo xamante ni maire ya fa nekk bi ngi leen di liggéey, élection la di yàkkamti mu ñëw ban sampaat leen fi. Mais rythme bi bu ñu continuer nii, ñu demati poussé élection yi, demati poussé législative, présidentielle kañ la am? Il faut qu'on se dise la vérité. C'est un fichier boo xamante ni mën nañ ci dem, nan dem ay élection, ñi bëgg a dem dem dem, ñi bëggul dem toog, ñi gagné ñu fal leen, ñi gagné wul. Il faut ñu xam ne émergence su am ci dëkk tant que développement local amul. Te le développement local relève de la compétence des maires. Il y a beaucoup de maires fii ci Sénégal, problème mu suuf yi di am sax ñoom ñoo ko indi. Te il faut ñu jóge fi. Boo élection amul, du fi jógee. Mais mënuñu dëkk nii rek naan di pousser ay élection, di pousser ay élection, di ba kañ? Il faut qu'on se dise la vérité. Élection yi, politiciens yi moomuñu ko, askan wee ko moom. Na président jël ay responsabilités, ñu organiser ay élection. Maire yi ñu fi war a jële, ñu jële leen fi, yéen war a samp, ñu samp leen fi pour liggéeyal askan bi. Mais système bi moom bu continuer, législative yi danañ ko pousse tey présidentielle yi, coow amati ci réew mi. Nañu waxtaan wax dëgg ca la nag. Fichier bi mën nañ ci dem élection. Fichier 100% nickel amul. Jërëjëf Birama.
Jërëjëf Alaaji Boy Diaw. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Birama.
Kooku?
Alaaji Xaaye Gueye mu yar mi te baax.
Alaaji Xaaye, waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñëpp ak lay fay.
Di nuyu waa Doon Caari ak Tegere, Daaru Gay ak Sancub Siin ak Njéen Làkk ak dëkk yi leen wër. Di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Man de mbirum suuf yi daal li ma ciy wax, xam naa ni booba ñu xool programme président Macky Sall, parce que defaat na programme bu réforme foncier. Wax naa ko ci rajo bi, maa ngi koy waxaat. Dëkk ba ma juddoo muy Daaru Gay, commune ba boo fa demee gis ay baykat yoo xam dinañ am seen suuf yu ñu leen nattal, délibéré leen ko. Suuf yooyu nag ku ko soxla buñ la ko jaayul doo ci jot.
Na commune yëpp def noonu. Réew mi ne toll na foo xam ne foo ci waxee ne dem leen xooli programme président, ñu ne day naxe wala day nangam, day nangam nangam. Te loolu nañ ko bàyyi xel. Il faut que état bi li muy def ñu koy bàyyi xel. Ab tee ab état ko teen yam te teen du fekk kenn, teen nag yaa koy fekk mooy état. Beneen bi tege mooy waa Malicounda yee, ñoom dégg nañ sama appel. Gis nga, kuy jooy du nax kuy jooy. Koo xam yow sëñ bi mënoo gis président, mënoo gis institution, xamoo ci lenn, te institution yi ñu fi teg nga bavardé ko di wax lu la neex. Soo dikkee da ngeen am problème yi dimbali dimbaloo, da nga leen dimbali ko. Am ñoo xam ne làmmañ dong lañ yor, ci rajo yi dong lañ nekk, amuñu parti, bokkuñu fenn. Man nag bala ngaa dugg ci leen damay xool ba xam yow. Man daal boo dikkee ni ma damay defal garabu xaalis, damay xool ba xam nga xaalis wala jot. Yow kuy jooy mën naa nax kuy jooy. Réew mi nag buñu defoon noonu gaa yi def, ku fa ñëw te waroo fa ñëw ñu lijjanti ko seen bopp, parce que li maire bi wax dafa leer. Koo xam yow ñu ngi koy jiiñ délibération, ñu ngi koy jiiñ suuf, délibération suuf, te loolu ci forêt bi la diggante directeur eaux et forêt am mu nekk ci ministère, mënoo ko jot nga ñu déree la ko pour lan? Et puis moom bu amee problème kay na ko ne toog fa mu toog. Lépp daal li ma wax, suuf si am ci yi dem ci commune yi, foo ko fekk ab politicien bu contre président Macky Sall, te bari na maire yoo xam ne ñu labal ci suuf si war na ko liggéey. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Xaye Gueye, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Sud Nutrition moo ñu wutu ci togg gi. Bu 22h jotee, ki leen di Josette Kali ñëw ak yéen ci wàllub yaatal xibaar yi ci français. Ñu gërëm leen, sant leen, di leen bàyyi ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.